Bi gis ngeen ko fépp, ah, muy Billy ak Marichou bu Marodi. Ah, télé yaa ngi toj, mais foog naa Sénégalais yëpp pour ñu am lu leen leer 100 %, faaw ñu xaar Adamo. Ñu bëri Adamo la di ku doon xaar Adamo rek na nga bës sem nga xool. Léegi nag, ah, kaa bi gis ngeen ko fépp, télé yaa ngi wax. Ah, mais man damay topp action, ah, kii di Billy ak Marichou. Waaw, Billy ba mu demee ñaani Marichou, may ñu ko parce que moom tëgg la, kële leneen la, géer ak tëgg. Ci la Marichou ŋayee data bi jox ko Billy. Billy dem kat daal di xewlu ëmbal ko. Gëjoon na ci série yi, loolu leer na. Léegi am na doom, doom bu jigéen, loolu dina leer. Kat na ko wala kattu ko, dina leer. Ah, ndax maa ngi jokkoog ñoom, maa ngi jéem a jokkoog Marichou. Xaar leen lépp, dinaa leeral lépp. Man lu may wax day leer te dafa war a leer naññ. Ñiy xaar Adamo, laala leen ma lay yi.